Jërëjëfe Baye Niass. Jërëjëfe Baye Niass.
Jërëjëfe Baye Niass.
Jërëjëf.
Tey gan ñëpp ganam lañ muy Mawlana yaa Seyda Bousso Dramé Tidiane. Damay wax ne moo ñu teree tux yàmba, moo ñu teree naan sàngara, moo ñu defar. Ki doon def conférence bi léegi doomam la, mooy jàngal suñuy doom ca daara di Baye Mokhtar Gaye, yor internat bu mag di jàngal suñuy doom te kenn du fay. Loolu lépp ci ndigal sëriñ bi la, ndaxte da ngay gis benn internat woo ko ne ko Baye Mokhtar kaay ma fay la 30,000 chaque weer, waaye da ko fa bàyyi ñëw ñun di jàngal suñuy doom ñun kese te duñ ko fay ñaar dërëm, te loolu lépp ñu ko am ci baax sëriñ bi. Kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu la tatagal. Wallahi yaa Seyda Bousso Dramé jërëjëf, yaa gore, yaa ñu defar. Tey lii bu amee rek yow la. Waaye nag dañuy nuyu suñu gan yi nga xam ne ñu ngi fi wala ñoo ñëw ci sëriñ bi. Dañ koy njëkkee suma xarit, ñëpp xam nañ ne suma xarit faydu bi yëpp ku estati rek da nga naan ma bàyyi laay sa xarit, muy sang Barham Ndiaye. Sëriñ bi, est-ce que xam ngeen ne sang Barhama Ndiaye ak yaay luñ bokk? Est-ce que xam ngeen ko? Sang Barhama Ndiaye yaayam ak yaayu yaay ñoo bokk ndey ak baay, benn mbokk la. Kon loolu mbokk la. Soo xoolee trace yi, photo bee ci kaw ak photo bi da nga yaakaar ne benn la, ñoo bokk lépp. Bu jëlee kàddu dina ci yegg. Muy suma xarit. Tey dafa am gàmmu bu mag loo yéen xam naa ki organiser gàmmu gi taalibe bi la, maa moom ñoo bokk place, si ñu ko organiser si la bokk. Ba ñuy yóbbu addee ji korog sama place la jaar na man maa ngi dem ci sëriñ, ma ne ko ah yaa ngi dem ci sëriñ bi, waaye xam naa ne yaa ngi nar a yàqu suñu programme bi. Waaye sang bi dafa bàyyi lépp programme boobu, dafa yónnee ay taalibe ñëw ci programme bi, te programme bu mag la. Xam naa programme boobu, ndax bu dul woon programme bi tey dinaa dem looyee ndax programme boobu. Waaye sang Barhama Ndiaye dafa bàyyi programme boobu yëbal fa ay taalibeem, te kenn ku nekk xam na ne sa sëriñ tey buy gàmmu sa gàmmu bu sañoon yow nga teew ko, waaye daf koo bàyyi ñëw ci suñu programme bi. Kon sëriñ bi jërëjëf, yaa baax, nit ku baax la te ku oyof la. Man suma waay la, suma xarit la, ndax dafa nekk nit koo xam ne jërul sax mooy sori ci moom, parce que nañ bàyyi noonu sax, dama lay bàyyeeg Cheikh Tidiane mu fayal la boppam. Ku baax la, programme bi daf ñu siy xelal sax nu muy demee. Koroog bu ñu demee ci ziyaaram bi dane yéen waa bokk taalibe yéen ñëpp maa ngi leen yëgal programme bu Baye Laye Gueye le 22 janvier, man maa invitation d'honneur ba maa fay njëkk maa fay mujj 17 heures. Waaye ak ndaw mii mooy suñu sedd la ko woo ñetti yoon la ko ndax mën nañoo dem. Man maa ko woo ne ko sëriñ bi defal nànk rek, xaaral rek, bu ma la waxee ooyee ne la départ rek nga ñëw. Man bi ma ko wooyee bi meesee benn la, dafa mel ni fii la nekkoon. Kon sëriñ bi jërëjëf, ànd nag délégation bu am solo, suma xarit benn ak Baye Jaabi ñoo bokk fii si koñ bi, xamante nañ bu baax, ñoo fa wondoo temps égat ak lépp, muy suma xarit, yàlla na yàlla guddal seen fan. Ñëw ci suma xarit Baye Abdou Ndaw, nit ku baax. Sëriñ bi moo ma tere jaxase ci Facebook, su ma doon dogal na ci Facebook rek moo may jël suuf Baye laay naan waxtaan ak man. Nit ku baax moo nekk nii, barki Baye Niass musuma gis ku baaxee ni moom, di muqaddamu Cheikh Imam Assane Cissé radiyallahu anhu, di ku baax. Nekk na nit koo xam ne bu muqaddami baa yëpp meloon ni moom benn problème du am. Cheikh Abdou Ndaw mën naa ànd ak sax ninki naan doo ko lor du loo lor. Yàlla na yàlla guddal sa fan, may la wér. Ki ci tegu di Baye Modou Guèye, kooku moom du ma wax ci moom, dama Baye Ousmane Dieng, kooku du ma wax ci moom, kooku moom sama idole la, borom géej géejawaay. Ak Cheikh Pape Mboup di muqaddamu Cheikh Abdou Barhama, Kidira la jógee, Kidira ñëw ci programme bi ànd ak ay taalibeem yëpp. Cheikh Pape Mboup yàlla na yàlla fayante yow, borom Kidira. Mbokki taalibe yi ngeen gis ci ginnaaw ni yëpp Kidira lañ dëkk, ak kii mu dendal di Cheikha, suma xarit, kooku suma jigéen la. Caatu maam Cheikh Ibrahima Fall maa ngi lay nuyu. Baye Babacar Fall nit ku baax, yàlla na yàlla fayante ak yow. Di nuyu sama papa Baye Diop, kii taalibe Sëriñ Mbàkke Madina la, ku bëgg Sëriñ Mbàkke Madina moo nekk nii. Waaye lépp lu ma xewle dafa sonn, man xam naa ko sàkk ba léegi mi ngi may tàgg, ma ne ko doo dem te présenté wu ma la mbooloo mi.
Fu ma gis autorité bu ma xam tey, autorité bi ma xam tey moom moo tax ma xam ko. Di Baye Diop, yal na Yàlla fayante ak yow ci barke Cheikh Tidiane, ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñëw ci sama sëriñ Baye Mamadou, moom du ma wax ci moom, kii dama koy bàyyi. Sama bàyyi tamit moom laay mujjee, du ma wax ci moom. Cheikh Commando Baye, sa xarit a ngi nii, bëgg naa ngeen nuyante, sa xarit a ngi noonu. Ñoom ñaar ay xarit lañ, yaakaar naa ñu ngi soog a gisee. Foto leen ko. Cheikh Commando Baye xaritam a ngi noonu. Baye Commando moom du ma wax ci moom, du ma wax ci moom. Baye Commando ku bëgg yaa Seyda Bousso Dramé la. Su ma estaté photo yaa Seyda Bousso Dramé rek, su ma bëggee gis Baye Commando commentaire wala ma bëgg a wax ak moom rek, damay photo, damay estaté photo yaa Seyda Bousso Dramé rek mu commentaire. Ku bëgg sëriñ bi la. Moom taalibeem bokk na si ñi ma tuddee programme bi muy Baye Aziz. Kon ñi ngi présenté tamit suma xarit, suma soppe, ku bëgg Seexu Tijaan, Baye Daouda Diallo, Doomi Jeng Saala Baye.
Tijaani.
Jour bii daf ci amoon programme, daf koo fomm ba le 28 yaakaar naa, muy guddi Baye Ousmane Dieng. Bis bii bisam la woon, waaye dafa fomm bisam. Koro ba mu gisee ma estati bis bi rek dana bàyyi laay man sama bés bi dama koy fomm ba le 28. Fii ñu ngi koy defee fii ci kanam Télé Mame Diarra. Nekk suñu xarit Baye Daouda Diallo, yal na Yàlla guddal sa fan. Surtout Cheikh Tidiane bi moom damay bàyyi rek après bu ñu eggee ci Baye Abdou Ndaw mu présenté ñu ko, tax moo ñu ko gën a xam. Tey su ma waxee ne Cheikh Tidiane teew na fi rek, kon ñu ñëpp xam nañ ne Cheikh Tidiane teew na fi. Kii nag mooy suma pap Baye Modou Guèye. Kii mooma meññ ci bañ a ci ban ci meññetam laa génnee, am na fi cër bu rëy, mooy suñu pap. Tey mën naa ne suma mag yëpp bi ñu demee jàngi ca daara ja, maa ngi moom rek ñoo ne ci kër gi ak suñu rakk yi. Boobu temps yooyu laay photographe lañ may wooyee wala laay Pythagore. Boobu bàyyi laay ñëwagul, boobu seen sëriñ bi jaaragu fi. Mooy suñu papa, moo ñu defar, moo ñu formé ci liggéey, formé ci njub. Képp ku dëngoo moom rek da ngaa jubadi, képp ku dëngoo moom rek da ngaa bëgg lu bon. Mooy nekk sama papa te da nga yaakaar ne sax ñun ñooy mag, waaye dafa jël lépp jox ko njabootam. Am na fi cër bu lew bu sëriñ bi waxee ba pare, am na décoration bu mag bu ma ko bëgg a décorer, ndax dafa liggéeyal Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Si ñu doon liggéeyal Baye ci jumaa ji, moom ci la bokk. Te dégg naa sëriñ Maay daf ne dafa day décorer ñi nga xam ne ñoo doon liggéeyal Baye Niass te tudd Baye. Maam inspiration boobu ma ne ko dama koy décorer ndax liggéeyal na Baye Niass, waaye tuddul Baye de, waaye liggéeyal na Baye Niass. Li ma gën a choqué ci moom, dañoo toog benn jour ñuy waxtaan, mu ne dafa liggéeyal Baye ba traite bi jeex, mu war a ñibbi, amul paas sax bu mu ñibbi. Mu ñëw ci Baye Niass di ko tàggu. Li ñu énam ci moom mooy Baye jox ko xaalis mu dem paas, mën a dem dëkkam. Waaye dafa ñëw, Baye ne ko loo bëgg, xa nga Baye waxam yooyu rek, su la waxee rek yow nga afal. Ne ko loo bëgg, paas wala ma ñaanal la Yàlla, xaalis wala ma ñaanal la Yàlla. Mu ne ko Baye ñaanal ma Yàlla. Yaakaar naa ñaan boobu nangu na de. Jur say doom ñëpp nekk aarif, ki ci mujjee tarbiya ma nii maa ko soog, muy sama rak, mi ngi fii ci jotaay bi. Loolu yombul. Yal na Yàlla guddal sa fan. Maa ngi gërëm suma yaay, mu ngi nii toog, yaa Roqee ñaan, mooy yaayu daay rek, mooy Baay Faalu sëriñ bi. Yal na Yàlla guddal fanam, ànd ak waa sopp na bi yëpp, sama mag yeeg ñi ngi nii ñëpp samay mag lañ, sama mag yu góor yi ñi ngi nii. Mouhamadou Boucar Niang mooy taawu sama pap, waaye bu ñu àndee da nga yaakaar ne ñoom ñëpp maay seen sëriñ, ndax cër bi ñu ma jox. Mooy taawu sama pap Ibrahima Gueye mi ngi fi di taawu sama yaay. Programme bi mu ko yëgee xaalis bu bëri la njëkk di jox ma ko, muy famille bi yëpp. Te nga bokk ci faydu, ànd ak say famille ñëpp jàppale la, mën nañu wax ne loolu yombul. Waaye ñun lépp lu ñuy def rek suñu famille bi yëpp ñoo ci bokk. Keneen papam ak sama papa ay xarit lañu woon, muy bàyyi Ousmane Niang di borom Taïba Niangène. Kon tey sëriñ bi, bala ñoo jox kàddu yi nga dalal say gan, dama amoon benn décoration boo xam ne dama ko bëgg a defal suma papa, ndaxte wax dëgg fa Yàlla yar nañu fa ñu Yàlla yare. Dëgg la, yow yaay suñu sëriñ, Yaay man moo ma defar. Man gëwuma kenn, gëwuma yonent, gëwuma Seex Tijaan, man yaay rek laa gëm. Barki Baay Ñas, man yaay rek laa gëm, moom laay noyyee. Man loo bokk ak man, bokk ak man, boo bëggul sëriñ bi rek li nga xam ko ci man. Man yaay laa gëm, moo ma defar. Billahi lazi laa ilaaha illaa huwa, bu dul woon lu ma war lu wante moom mu ne ma lii bul ko mës a wax ci kaw suuf, kon ngeen xam ne dafa na ma loo xam ne mooy man sama ruux gi moom la doon wër. Man moom rek moom mënoon a nekk sama sëriñ, ma jëriñu si fayu. Ndax man dama doon ñëw rek di dem, man dama doon dem sax. Am na ñoo xam ne bu ñu leen waxoon ne leen Baye Laye Gueye mi ngi dund ba léegi, sama yaay mii, am na ñoo xam ne bu ñu ko doon waxoon mi ngi dund ba léegi, mi ngi nii, du ko gëm. Yaakaar nañ ne dee naa bu yàgg, parce que man dama doon ñëw di dem. Man ruux gi laa doon soxla, kii laa doon wër. Xalaa bi dañoo wax ne maa laa yuqaalu laysa yuqaalu, waaye su du woon loolu kon ñu wax yaay yaa ñu defar. Man mooy sama xarit, man dama koy mar comme ni may maree ndox. Billahi lazi laa ilaaha illa huwa, dama koy mar comme ni may maree ndox. Su ma ko xoolee, man su ma ñëwee jox si moom sax wala ma bëgg a waxtaan ak moom, su ma xoolee sax ma bëgg ñibbi, su ma bismillah rek ma doy si. Man mooy sama xarit. Gis nga sama njaay ak asalem, benn saafara dama ko fa def. Damay wax barki yaa Seyda Bousso Dramé rek, wis ci njaay mi damay jaay par force, neex Yàlla nag naqar Yàlla, aw ma ci négocier. Bëñ buy métti sax, amisaar a ngi nii mooy suma soxna, biiram buy métti sax mu ne ma moccal ma barki yaa Seyda Bousso Dramé laa koy wax, te day sedd force fi mu tëdd. Man loolu laa gëm. Billahi yaa ma defar yaay, ñun amuñ sa fay de. Budul woon yow, FM gi maa koy toj, Tropic Night Club maa koy toj. Allahu akbar. Jërëjëf Mawlana yaa Seyda Bousso Dramé Tidiane, Yàlla nga fi yàgg te wér. Yaay, Yàlla nga fi yàgg te wér.
Baay Karama Baay, yaa Seyda Baay, boo ko weete demal Caaroy Baay, ndaw ya doo taal suwaare ya ñoo ngi dem faydu saani Baay, suusu baaxe ga caaki baay, suusu baaxe ga caaki baay, Baay Muxtaar Baay Daraame Baay, Baay Muxtaar Baay Daraame Baay, Baay Muxtaar Baay Daraame Baay, suusu baaxe ga caaki baay, suusu baaxe ga caaki baay, Siise.
Jërëjëf, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Damay noppi rek dem. Waaye bopp ba yenu barke noppi sax day dégg ndigal. Nit ku nekk amaloo lu dul sa waajur. Tey waxkat ba dafa ne yaay jërëjëf, ndax liggéeyu ndey day feeñ ci mile. Yaay jërëjëf. Ñëw ma ne pour di la tagg wala di la way, déedéet.
ndeysaan.
Pour lan? Bu dee teraanga ñu ñëpp Yàlla jox nañu teraanga. Waaye yaa Seyda Dramé mii, maa ngi ñaan ci barke laa ilaha illallah, ci barkeb Xaadimu Rasuul, barkeb Sëñ Mbàkke Madina, yàlla na Yàlla guddal fanam, dëgëral taxawaayam. Ñu ngi ci tànk bi ñëpp, sama yaram dafa daw. Fi mu ne bu may dem nii léegi taal sama moto Malika laay fanaane, ndax foofu laa war a dem tey. Waaye li ma téye wax ji ma fi dégg ak dëgg gi mu dëgg, ñun mënuñoo naxante. Kuy wax na nga wax lillaahi wa rasuuli. Waaye sa baay bi ku baax la. Damay liggéey Nestlé Sénégal ci yooyu jamono, lépp lu ma doon jël ci ay photo moom ko daan photo ay 85, 86, 87, ba maa ngi service bi Nestlé Sénégal. Yow liggéey nunu maa yow, waaye xale bu jub nga, xale bu baax. Lii nag lu bari la ma fàttali. Baye Adi, yal na Yàlla yokk ay leeram. Baye Adi, Baye Adi Ñas, yal na Yàlla yokk leeram. Baye Adi ba mu ñëwee at ba mu ñëwee fii keroog ba ma jëlee kàddu di wax, daf ma def xarit, ni ma ko la bëgg laa. Foto baa nga kër ga sa kanam. Jërëjëf, wax ju nekk daa am seere. Ma jóg taal sama oto dem gane ji ko Medina Baye. Keroog lu saako dugub la ma solal, la ma jox. An sa oto? Ma ni ma ngi ne mu solal ma plein, ne yow sama xarit nga. Photo baa ngi nii ci kër gi. Sa baay dëggal léegi mu ne sama kanam. Man nag sëñ na maa yalwaan ci kàttanu Yàlla jëmmi rasulillahi. Ñi ñëpp tey li war jëmm ji moo nu war. Xoolal toogaay bi tey nin fi tooge ñun ñëpp, Yàlla nañ ko tooge ci raw du yonent Yàlla Muhammad. Lii dafa neex. Li ma fi dégg yëpp tey bu doon sooraanoo tey sooraanoo Wala yeneen ak yeneen ci Ablaye wax, ñu ngi baat rek di baat rek di baat rek di baat rek. Te lii ñu Ablaye defal moo dàq lu ne, te bala nga koo xam Yàlla na yéex lool. Ñu am ñaari fan ci biir bàmmeel mbaa ñu fanaani bàmmeel. Dama ne santoo ma ko, waxoo ma ko, laaju ma ko, maa ngi jël sama responsabilité, maa ngi yalwaan Yàlla, yalwaan rasulillahi ci barke Seydina Muhammad, ci barke Baye Niass. Damaa bëgg ngeen tegal ma fii 10,000. Waaw, billaahi.
In kaana xanifan musliman wa maa kaana minal mushrikin. Ah, parce que yow boo demee ci murid yi dañ lay xëccoog tijaan yi, tijaan yi dañ laa bëgg. Lu tax mooy dangaa bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Damaa waxoon benn bés Cheikh Diop Mbaye, jàngkatu murid boobu, ne képp ku yor bakkan war nga ne jaajëf Serigne Touba.
Billaahi.
Lu tax? Est-ce que ñëpp ay murid lañ bay war a wax jaajëf Serigne Touba? Ndax dafa nekk jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te ñun ku bëgg yonent rek ñu bëgg la, ndax dañoo xam kan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te Serigne Touba dafa wax ne gis naa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ma nekkee ci géej gi, mu ne ma yow Xaadimu Rasuul yaay sama liggéeykat.
Ah,
Ah, kon dëgg-dëgg Baye Diop, ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla guddal sa fan, may lu wér.
ay waay, amin waay.
Man du ma waxee bakkan parce que defaloo ma dara. Kon su ma waxee ne dëkk ak yow mu ma gënal dëkk ak ku dul yow, lu yonent sallallahu alayhi wa sallam wax aljaaru xabla daar, bala ngaa dëkk xoolal ñi ngay dëkkal ba xam nga nekk ku baax, koo xam ne dangaa liggéeyal sa réew, liggéeyal sa gox, liggéey boo xam ne ñëpp xam nañ ko, ñëpp nangu loolu. Te wax mbaax waaye du wàññi sa mbaax dara. Xam nga yow bu ma lay tàgg terewul ñëpp xam ne man taalibi Cheikh Ibrahima la, man taalibi Tijaan la.
Bu wér.
Wax sa mbaax man dama koy tere doon. Kon ñu ngi lay jërëjëfal, kontaan nañ bu baax. Yow bu ñu la ñaanal sax da ngay dem incha allah, kenn du la téye.
Ala amin amin.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Dafa am ay mandarga yu bari. Bi ci njëkk rek mooy li Baye Laye Gueye wax léegi ci moom, nekk nit koo xam ne ku liggéeyal ay waajuram la, ku liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, waaye koo xam ne mbooleem ay doomam ay njabootam dañ koo gërëm, te man xam naa ci dara. Ablaye Gueye mii feebaroon na fi feebar boo xam ne mii nekkoon fii ci hôpital bi ci Kaam bi, waaye dama ko ne yow Ablaye Gueye boo wéree sa papa mënoo ko fay, daw guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Am na benn doomam bu ñuy wax Mariama Gueye, duma ko fàtte mukk. Benn suba teel xale bi maa ko may wér, maa ko tarbiyaal. Bi mu ñëw ci man di jël tarbiya dafa am cardiaque, mu ñëw ne ma damay soobu. Ma ne ah yow tàggoo nga? Mu ne déedéet, ñëwuma ko soob ndax dafa am cardiaque. Te xam nga fanaaw ni méttee da ngay kontaan ba ma jàq jàq ma wax dàq ko ba sonn, mu ne ma du dëgg, foog day jël wérdu tijaan tarbiya. Léegi ma soob ko tarbiya. Kere bi mu amee fatu ñëw sama kër, damaa tiit, damaa taal ventilo yore wantaay di ko ubbi. Bi mu feebaree ba nekk ndante, benn suba teel ma ñëw fa, damaa dajeeg moom mii muy dem di jëndi ordonnance, muy daw daw yu métti. Ma ne ko Modou Gueye doo ma jox ma dem jëndi? Mu ne ma déedéet, bàyyi rek ma dem. Nekk koo xam ne nag noonu la def ci mbooleem ay doomam, noonu la def ci ay njabootam, noonu la def ci ay mbokki taalibeem yépp. Li Ablaye Gueye wax léegi rek loolu rek doy na. Bàyyi mu ne inna lazina qaddamu nii naalu muraadum, te bind na si Ali Cissé lettre wax ko ne si Ali waxal taalibe yi ne nañ ma liggéeyal, la karaamata akbaru min xidmati li, amul benn karaama bu gën a màgg liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Kon lii ci karaama yi nga xam ne ci karaamay Baay la bokk, ndax dëgg-dëgg nekkul ne nit ku nekk loo nekk rek say doom yëpp cër la ñu ne. Li ko Baay fayee nag mooy li ko dalee ci doomam ji mag ba ci ki gën a ndaw, ñëpp ay aarifina billaahi lañ xam Yàlla dëgg-dëgg. Kon loolu ñu ngi ko koy ndokkelee di ko wax ne ko zalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa'u, waaye ñu koy wax ne décoration bi yal na fekk boo xam ne mi ngi bàyyee ko ca péeb Yàlla ba, yal na fekk ne Cheikh Ahmad Tidiane moo la décoré, yal na fekk ne Baye moo la décoré, waaye yal na fekk ne sa sëriñ maam Cheikhou Sotou Niang moom moo la décoré. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na ko ràppal ak jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii yal na dem ba nekk ay mbubu ci barke Cheikh Ahmad Tidiane, barke Baye. Suñu xol sedd nañ ci, yéene nañ la ko torop torop torop, yéene nañ la sax lu ko ëpp. Dafa mel ni décoration bi sax ni la ko Ablaye Gueye defal. Kon ñuy kontaan di jërëjëfal tamit sa njaboot yépp, parce que ñun ñëpp ñu bëgg te amuñ dara lu ñuy bëggee ñun, parce que ñun bu doon dañoo rafet ñu ne dañoo bëgg ndax rafet, bu doon dañoo am xaalis ñu ne dañoo bëgg ngir am xaalis, waaye ñun ay miskin lañ yoo xam ne dañoo boole ñàkk ak ñaawaay. Waaye nag loolu waxin rek la. Bàyyi mu ne man wajadallaha ma Shay'an man faqada laa lam yajid shay'an. Dama ko wax benn xale boo xam ne dafa ñëw sama kër tarbiya ba pare, ay mbokkam ne ko yow looy ut ci fii, maire bi nga xam ne yorul dara, yéen seen kër dara manqué wul. Ma ne ko seen kër la fa manqué nga ut si ci maire bi. Xam nga seen kër dafa manqué, ma ne ko mooy Yàlla, te ku manqué Yàlla nag amoo dara. Lañ defe ne du jeex, loola lañ manqué, te loolu man maa ko am, il faut nga ñëw ci. Kon loolu Baye Modou ñu bañ a guddal, waaye ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax. Yéene bi ñëpp ñaanal ñu ko Yàlla, Yàlla defal ko tawféex, guddal fanam, may ko wér. Lii yal na nekk ay mbubbi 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 ci barke Cheikh Ahmad Tidiane, barke Baye ji kontaan bu baax a baax a baax, macha Allah.
Zikar.
Seyda Bousso Dramé mi nga xam ne la dénk defal nga ko ba mel nuñ fooguloon mi sama njaboot gii nga xam ne tey ñëpp ci yow lañ naanee. Di sant Yàlla ci teraanga ji nga xam ne moo lañ ma teralee. Ñi ngi ñaan Yàlla teraanga ji yàlla ko delloo ci njaboot bi Yàlla ñoom ñëpp, Yàlla Yàlla teral leen ak képp koo xam ne ñoo ngi ci bés bii. Waaye Yàlla fa bind bi nga xam ne du tëju ba faw, Yàlla may na ngëneel loo xam ne day jóg taxaw ba faw. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Alxuraan. Tàmbali ci tàmbaliwukaay ba, tàmbali ci tàmbaliwukaay ba. Ndey ak baay nga xam, liggéey leen bañ gërëm la, nga wuti sëriñ. Te buñ la gërëmee sëriñ ba la Yàlla booleet dina la jëriñ, ndax ngërëmal ndey ak baay mi ngi mel ni yow muy rooti, moo xam siwo nga yóbbu, moo xam paan nga yóbbu, moo xam bërigo nga yóbbu. Nu sa ngërëmaan dem ci sa ndey ak sa baay, xandi ko xem noonu ngay yóbbu, daal di ko duyal ba mu fees, te ba naan ñii doon ñii nag tàmbali leen ci tàmbaliwukaay ba, liggéey leen seen way jur yi bañ gërëm leen, tadbi nañ leen ba seen way jur yi gërëm leen, comme ni ma ko defee woon sama ndaw. Kon nag bu ñu tasee commune yaa Seyda Bousso Dramé mii leneen lu yal bañ feesal, lu ma waral lii tey. Mbooloo mi dama ni seetaay mënuma ko dajale. Alhamdulilahi rabbil alamin, xam samay doom dajale nañ ko, ndax liggéeyal wàllu yu Yàlla xamul lu mënta maye ci àddina ak àllaaxira, xamul. Li wax sama ndey ak sama baay ba ma ñib si daara, parce que 13 at laa, 14. Sama baay néew doole lool, tey ba ñeen doon dëkk ab sëriñ. Ma ne sama baay li ma bëgg nga xam jotaay ca mbooloo mais di toog ci métier ba duñ xëy duñ gont, loolu laa bëgg tey. Sama baay mosul sax luñ lekk, dugub yi ci laa ci ba def sama poos.
Moom laa yéey ci bëccëg bi, di naan ndox di mën a liggéey. Wallaay na si di naan ndox di mën a liggéey. Ba xëy Yàlla ma ñu nag yoo xam ne da ngay xëy liggéey di ko liggéey yow kenn. Ma ne ko toog leen ci kër gi, bu leen ñëw ci tool yi. Maay bay, maay góob, maay bojj, maay bàcc gerte gi man kenn. Moo tax feebar boobu muy wax tàggane ma sax ci biir dëkk bi na moo diggee noppalu na saa baa xamatu fan la jëm. Bu dem ci xàll bi xool dugub ji, xool gerte gi, na yow Yàlla sama doom a ngi nii toog tëdd, ñu ne dee na, ñu ne deewut. Su ma gërëmee Yàlla yëkkatil, su ma gërëmul Yàlla rayal. Mi ngi noonu jaayante ko def net samay doom, Yàlla yëkkati ma. Boo 20 at laa am. Dama ne tàmbali ci tàmbaliwukaay bi sunu sëriñ moom Seex Seex Ñaan liggéey naa jumaam ji ba ni jumaa ja pare, soxluwuma dara. Man Abdourahmane Fall jumaa yi bàyyi année 70, 6 at aw ma salaire. Waaye kenn ba jumaa ja pare ba ma ne Yàlla, ba ma ne lii lu sama wàll, sama xel daj ko ci jumaa ji, ma lii lu sama wàll. Wallahi la su ma ba delsee ba ñëw, lii mooy sa wàll, àdduna yëpp xaj nañ ci. Billahi wallahi tàllahi, lii mooy sa wàll, lii mooy sa wàll, àdduna yëpp xaj nañ ci loola. La ma ca mën a wax, jëf boo jëfati ay milliards lañ koy compter. Benn jëf boo jëfati rek ay milliards lañ koy bind. Amatoo raqib, amatoo xatiib. Ndax li bon amatoo ko lu ko bindal, li baax ki ko bind mënta xam lim ba. Lii mooy li ma ci mën a wax. Kon nag loolu liggéeyal wàllu Yàlla, surtout nga liggéeyal borom jamono, dama ne loolu ku ko def daa da nga bis bu mel nii yaakaar naa. Kon nag Seyda jërëjëf, wax ji mënut a gudd ndax xoolal sedd ba xamatuma lu ma mën a wax. Waaye nag tey jii sama xol seet na guy sama njaboot gi, sama xol seet na guy ci muy xayaa seen sëriñ, sama xol seet na guy ci mbooloo mi xam ñoo ñëw fekkee bis bii. Dëgg dëgg Yàlla moo leen mën a fa, Yàlla na Yàlla fay leen Yàlla. Da ngeen tëbb tëbb ko xam ne dakk bu ko pincam Yàlla. Sëñ sang Borom Njaay, ñi lay nuyu di la gërëm. Sama doom nee na xaritam nga, xam naa ci dara. Sa taxawaas diggante ak moom rafet na, jàppale nga ko, way juróom nga, dimbale nga ko ci li bëgg muy Seyda Bousso Dramé yi. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla seen yoon bii nga xam ne moom nga jaar di tarbiya njaboot gii di leen jubbanti, Yàlla na ci Yàlla may ndam, Yàlla boo tarxiis, Yàlla boo suura, yal na Yàlla dimbale la yaa rabbi ba li nga bëgg sa tabal sa taalibe, Yàlla may lu gën a kawe sa daraja. Yal na ko Yàlla may yaa rabbi, sa daraja yal na kawe ba dootu damu mukk pencam Yàlla. Ñu la ñaanal Yàlla loolu ak mboolem koo xam ne bii tey mooy ay xaritam teew fii tey, rawatina suñu sëriñ bi nga xam ne sëriñ mooy doomu Cheikh Ahmad Tidiane bii. Sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la siyaare, ñu ngi ñaan Yàlla nga ñaanal ñu Yàlla ci làmmiñu pays bi, mbooloo mii yal na ko Yàlla jëmale kanam ba faw, barke bi Yàlla sax moo njaboot gi ba faw. Sama ko seet na Yàlla na Yàlla seeral seen xol yaa rabbi, ñaanal ma Yàlla loolu, maa leen koy tabb yéen, maa leen ko sant. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Cheikh Dramé. Waaw, wax ji du gudd, ñu ngi am kontaan ak mbégte bu baax. Ñu nuyu sang jotaay bi, sunu yaay Zeyda, ñu ngi lay ziar bu baax.